Salaamaaleykum. Oh my
Aleykum salaam.
Maximum de cœur, de cœur, de cœur, de kii. Maximum, maximum de cœur et de kii.
Mais Ngor, namoon naa la. Ngor, woyal ma. Woyal ma.
Waaye yow Adja, ci loo ne?
Maa ngi nii. Namm la bay bëgg dee.
Eh Adja, waa Sénégal waa Sénégal Waa Sénégal dañ laa bëgg rek, xam nga lool.
Ay waay jële. Ah.
Waa Sénégal dañ laa bëgg de.
Non, maa leen raw lu bëri.
Waa xaaral ma woyal la nuyoo kon.
Billaay, maa leen raw. Acca.
Woy buuro kor mbend ak njàmboor kor Koddu biram maram lat Koddu maali fatim mbengeen ma joor Yaasin ndumbe mango ne leen njaayeen.
Ndeysaan. Yee waay.
Kor mbenda yow ma jigéen ajaamu naan ko joo joo mbenda njaay mbengeen jooy na njarnim jooy jigaan jooy na jiwaalo maali fatim biram ma ca ndax man laatiro njaay maali fatim mbenge
Ndeysaan. Ah.
ma joor xaj sala ay waay aja.
Ndeysaan.
Ayca, bu la neexee nag nga nuyoo, question yaa ngi lay xaar, nuyoo la ak waa Sénégal.
Maa ngi koy yëg fii. Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, sama doom yi, sama soppe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, di kontaan trop nag nekk ci live bi tey, fas yéene lal basang rek ñu làng waxante yu baax. Ah, message yi daw ñu tontu, passer un bon moment. Vraiment kontaan naa. Mais Ngor, namm naa la de.
Ah mais ñoom Ñoom ñoo la gën a kontaan, maa la raw ci loo ne.
Dégg nga loolu, maa la raw lu bari moo kër, Yàlla xam na ko.
Mais temps yi da nga gën a am ay Da nga gën a kii yi sax.
Maa la raw lu bari.
Ah xanaa dañ koy entraîné.
Mooy def tëju bi confiné la ñu wax. Waa di ko entraîné nag, di reetaan rek nag, moo tax affaire yi.
Mais dooma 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 yow, waa Sénégal xam nga luñ gën a bëgg ci yow.
Damay ree rek. Ah.
Boo seetloo, am na loo mosoon def paate bi, paate demee ci marisu ndogu ji, xaw ma lan, ba mu ñëwee ba nga ne ko xaw ma nii xaw ma.
Yow bàyyi ma, du wax sama matt bi ngay wax.
Ay defal defal lool rek, defal lool rek.
Matt bi ngay wax, matt bi.
Ay waay.
Boo yaa may def loolu ne.
Ay gars yi, maximum de cœur, cœur, cœur. Waay waay waay.
Ndeysaan, non, kontaan naa, message yaa ngi nii di daw.
Wallaay.
Vraiment ça fait plaisir, maa ngi lire message yi.
Wallaay. Léegi léegi xam nga nu ñuy def.
Ah, sama xol sedd na lool. Ah.
Léegi dañuy daal di dugg ci question yi nga xam ne nit ñi lay seetaan ñoo la koy posé fii.
Dégg nga.
Bu ko defee nga daal di leen tontu, ndax ñoom xam naa ni loolu moo leen di gënal, ndax fi mu toll nii dañoo kontaan ba mënuñoo kii, man maa ngi koy sentir fi ma toog.
Dégg nga loolu, gis nga kër yaa ngi nii kay moom kay.
Ay Non.
Ah.
Xaaral, xaaral ma xool.
Xol sedd na.
Xaaral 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 ma jël, xaaral ma jël seeni message nii, bu ko defee daal di la koy tegal, nga daal di nga daal di Nga daal di wax ak ñoom.
Non, xol sedd na.
Ay ca gars yi, damaa bëgg ngeen poser seeni ay message, bu ko defee Adja daal di leen di tontu ci nu mu gën a gaawee.
Dégg nga, xoolal kër yi rek. Ay waay, lii neex na, lii moom neex na moom, macha Allah.
Non, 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 yow Sénégal dañ laa bëgg.
Kër yaa ngi daw. Ndeysaan, te koo leen bëgg bëgg na leen.
Non, gars yi, Adja dañ laa bëgg te yemale wuñ laaj dara.
Dégg nga.
Gis nga, gis nga, xoolal, xoolal, liiral, liiral.
Adja, billahi dama la bëgg rek te Yàlla tax, billahi nag yaa Yàlla nga am jàmm ju baax. Booy bee saar, ay waay, maa la gën a raw, Yàlla seede na ko, koo bëgg bëgg na la.
Wallaay. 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 Kooku Kooku mooy booy Besaar, ndeysaan, kooku dalaa bëgg te Yàlla tax.
Yàlla la Yàlla fay. Yaa ngi ci biir xol bi. Ndeysaan. Ah, kontaan naa.
Ma ne ko kooku dalaa bëgg te Yàlla.
Kii mu ngi laajte ndax Adja dina am si koor gi sax. Am na ñu may laaj ndax Adja dina am si koor gi. Ah, incha allahu rabbi, bien sûr na woon fa woon rek.
Ah waaw, kon leer leeralal leen loolu.
Ma ne ko na woon fa woon rek, incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Adja Adja, Adja ñëwaat ak yeneen i feem. Newoon naa leen ay riimam dina ci am crime. Ku weddi laajal Abdou Karim, liiru siiru ba doon xiiru kër ñoom Basiru mu niiru moo ko rendi fële ca kër Paate Seen.
Dégg nga, ndeysaan.
Ah waaw, loolu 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 gars yi, ay ca posé leen posé leen question yi, posé leen question yi, Adja tontu.
Itam Diop Africa, yàlla na sa jàmm yàgg. Dégg nga, non, fii neex na moom vraiment. Mais Ngor, noo dundee confinement bi nag?
Waaye confinement bi Adja, confinement bi maa ngi nii di confiné wu.
Mbaa yaa ngi tëju? Ah.
Ba pare gars yi dañ
Ane Baawara moom.
Day sangu, mi ngi ñëw, day sangu.
Ah.
Waaw, ba pare xam nga lu ci gën a neex? Ah Adja.
Waaw, wax ma.
Ma ne xam nga lu ci gën a neex? Confinement bi, nguur gi dañ maa beral loxo, jox ma benn gelu désinfectant boo xam ne bu ma ko diwee ci sama loxo, lépp luy infectant da koy dindi.
Dégg nga loolu.
Waaw, loolu nguur gee ma ko defal.
Loolu bul rey nit ñi.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga only moom li mu
Nee na Tata Adja Only Child officiel nee na Tata Adja, lu la poussé nga nekk ci série bi? Ah, man de mën naa ne par hasard rek la. Mën naa ne par hasard la, dama jékki rek dégg benn casting boo xam ne pour benn publicité lañ ma waxoon lañuy def pour Patisen. Ma ni bon, comme gëj naa def publicité et tout ça, xaaral ma essayé ji rek dem xool. Ma dem casting bi nag, macha Allah, fekk fa ay xale yoo xam ni ah, damaa dugg, ma ni ah, ay waay, kenn du ma jël, waaye garaawul, bàyyi ma dugg rek tenter rek xool qu'est-ce que ça va donner. Ma dugg def casting bi.
Tëjal buntu bi.
Après je suis rentrée chez moi. Ma génne ko sama xel nag, parce que pour man moom, ah, je vais pas passer, ndax gëjoon naa dem si yooyu. Donc bi ma toogee rek ñu woo ma, ni ma finalement jëluñu la sax pour publicité bi, mais dafa am benn sitcom. Sitcom la ñu wax, parce que xaw ma woon sax luy sitcom. Ñu ni benn mini série la boo xam ne pour Patisen et tout ça. Après si la ma fekk Patisen, ñoom ñoo ma woo wax ma loolu. Buñ ma sélectionné nag, ñu ne ma ma dem Marodi. Quand je suis partie, noonu la aventure Adja commencé. Donc par pur hasard rek moo ma si dugal. Mi ngi nii nag, lii la Yàlla def.
Ah, j'espère que kon dégg ngeen bu baax a baax a baax tante Adja li mu wax.
Mi ngi noonu. Ba pare nag Yàlla bu defee ni, parce que benn édition la ñu defoon pour Ramadan bi. Donc bu ñu demee nag ba Yàlla def mu am yeneen Adja yuy ñëw, ñu perpétuer ko ba mu yegg fii, yéen a tax nit ñi nga xamante ni ñoo bëgg projet Adja bi, ñoo bëgg série Adja bi, safoo ko. Def naa ñoom ñoo ñu may doole ba nga xamante ni sax série Adja dafa ñëw bokk ci paysage médiatique bi. Donc loolu nit ñi rek lañ koy delloo, suñu fans yeeg ñuy jàppale saa su ne, di ñu encouragé. Njukkeel boobu ñoom lañ koy delloo. Voilà.
Ma ne ko ah, loolu day Loolu day wax dëgg Yàlla moom leer na, defe naa ni.
Mi ngi noonu. Voilà.
Waaw, ma ne xaaral ma dugal kii moom, li muy laaj am na solo lool. Mu ne ko moom li muy laaj am na solo. Gars yi, bu leen fàttee di laaj, laaj leen fii, laaj gi ngeen di laaj, tontu gi moom lañ fi nekkee.
Ndeysaan, dañoo baax nag. Maa ngi gis kër yëpp.
Ah, yii ñii seet ñii dañoo waaw, kooku nag moom la ñëpp la kenn ñemewut laaj, loolu la laaj moom.
Nee na.
Tanti Adja, vous êtes dans quelle ethnie?
Ethnie, man tukulóor laa.
Ay waay, tukulóor, tukulóor.
Ale Racine.
Tey ma woy sama yaay ku dee ci siin, Mamadou Abdoul Si la ñu woy sa baay, Pule Abdoulaye la ñu woy sa yaay, yaa neexay ay waay.
Ndaw nag cat. Dégg nga loolu, ndeysaan.
Adja, lool loo ci def?
Yii yow kay, li ma la amel di ma ko wax fii. Yow na woon fa woon rek yow. Xam nga yii moo ñii day dundal sama xol bi yi ngay def nii.
Waa ay
Ndeysaan. Ah, fii neex na nag, live bi moom neex na moom.
Non, yow te tàmbalee goo sax.
Macha Allah. Dégg nga loolu, acca man ko aywa bokk.
Ma ne ko te
Waaw, tukulóor.
Ay ca, ay ca, ay ca, ay den bu dee yaa ngi may dégg, say question gisaguma ko de, ndax moom daf ni woon dafa am uniquement ay question yu mu la bëgg a poser, waaye mu ko gisagul man.
Donc kii nee na ma lan moo tax doo jouer si yeneen série yi, ay Pod et Marichou yooyu noonu.
Waa tontul loolu
Wala Pa Omar Diop mi ngi noonu. Pod, maa ngi lay nuyu. Pod mi ngi noonu, gis nga.
Waaw.
Dama wax question bi rek, Pod dugg. Pod la Moo ni duma jouer.
Déet. Waaye man Pod jaaxal na ma, Pod man Pod xaw ma Pod fu ma toppee.
Bëgg naa jouer Pod et Marichou, mais Pod moo bañ.
Léegi loo koy tontu foofu yow?
Pod moo bañ. Ah bon, en tout cas jot naa jouer Golden, jot naa jouer Golden, rôle première dame.
Pod moo ne doo
Pour un peu faire autre chose loo xamante ni bokkul ak Adja bi. Mais bon, je peux dire que c'est pas les opportunités qui manquent, mais surtout ñu comprendre rek que peut-être temps bi tournage u Adja nekk di jël, ça te daf lay englober ba nga xamante ni dafa fiir. Tournage Adja fiir na ba nga xamante ni pour nga dem sax defi leneen dafay xaw a
Day xaw a jafe quoi.
Ah, Yàlla baax na. À part ça aussi, Pod la, Pod moo ma bañ a jël, mi ngi noonu.
Pod moo ne doo Pod moo ne doo Jouer Pod et Marichou.
Pod moo bañ. Yii nee na neewoon naa ko jël ma Pod et Marichou, mu bañ. Wax leen si nag.
Mais mais Pod lan moo tax yow Adja, en tant que Adja, sa série nga accepté kon Pod jouer ci?
Xanaa non, wax nga dëgg de. Xam nga nag Adja moom Famille la rek.
Non, yaa ngi nelaw nag maman. Yaa ngi nelaw waay, yaa ngi nelaw. Ah, waroo woon nangu te xoolal, mais
Ah, mais
mais garaawul parce que moom bi mu ñëwee da nga koo def ab simple
Te moo moo nekkoon seen manager bi.
Non, bi mu ñëwee da nga koo def ab simple manager.
Moo nekkoon seen Manager kat.
Da daa déglu rek, da nga ko defoon simple manager, garaawul.
Ah.
Jabaram Betty, ba mu ñëwee nga def ko mbindaan mu lay fóotal, xam nga loolu garaawul.
Mais yéen bu dul woon Pod, yéen seen single bi du génn.
Non, Pod Pod suñu single bi.
Bii ñëw soxor ma ci sa tuñ waay.
Waay waay waay, Adja bi ma xool.
Ah, xanaa ma ni baajo, xanaa doo fi jaar.
Xanaa ma ni
Xanaa ma ni baajo.
Xanaa doo fi jaar.
Xanaa ma ni baajo, xanaa doo fi jaar.
Billaay, xanaa ma ni Baajo.
Lu neex lool.
Ay waay.
Waaw.
Loolu kii na de, loolu dóob na de.
Dégg nga, neex.
Ma ne ko loolu dóob na de, loolu it la it.
Ndeysaan.
Loolu loolu it la.
Non, kontaan naa nag, sama xol bi sedd na trop. Parce que c'est plaisir d'être en interaction ak fan yi.
Non, gars yi
Message yi mi ngi nii ngi daw, maa ngi koy gis, mais vraiment sama xol daal dafa tooy sax, sama xol dafa tooy.
Ndeysaan.
Koo bëgg bëgg na la.
Ndeysaan, déggal loolu.
Man moom jàmm rek laa leen di ñaanal. Jàmm ak xéewal yu saawaan baawaan.
Cey, dégg ngeen, Adja nee na mi ngi leen di ñaanal. Nga ne mi ngi saala. Ah, yow man sama technicien yi.
Xéewal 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 yu bari, techniciens yi ñoo lay assister noonu.
Sama technicien yi assisté ay ñoom suñ bul Mbàkke.
Dégg nga.
Fi mu toll nii Nuuru sax si gars yi la bokk, dama ko embauché temps yi si te équipe technique bi.
Ah, Nourou men, très bien.
Waaw, Nuuru si la bokk. Bëgg a xam ah.
Hmm?
Ma ne xam nga lu ma bëgg a xam?
Ah.
Ndax Adja bi nga xam ne moom la gars yëpp di seetaan dans la série, am na borom kër wala amul borom kër?
Ndax am na borom kër wala amul borom kër?
Waaw.
Non, Adja amul borom kër.
Wa mi waa Sénégal, lu ngeen di xaar? Wala da ngeen kaa ñemewul yéen?
Góor rek la.
Ana bandi yi? Maximum de cœur, de cœur, de cœur, de maximum de heurt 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 heurt. Waa léegi Adja.
Non, lii kenn mësu koo gis, Adja.
Léegi yow ma laaj la.
Ndeysaan.
Lan moo tax genre amaguloo borom kër? Gars yi ñoo ñemewul ñëw wala yow yaa pareegul pour sëy?
Loolu mbiru Yàlla la. Yàlla moom bu tuddee ni da ngay am borom kër, danga koy am. Yàlla bu ko tuddagul nag, du amagul.
Mais est-ce que yow pare nga yow? Parce que xam nga mënoo ni da ngay dem Dakar tëdd sa biir néeg di nelaw. Boo dem Dakar da ngay jóg même bu dee yoroo paas taxaw ci tali bi.
Waa léegi su ma su ma paree te Yàlla pareegul nag.
Waaw, mais yow yaa war a njëkk a pare.
Ah, yooyu laal mi ngi si loxo Yàlla. Ñu koy teg si loxoom rek.
Waaw, mais dama ne li ma laaj tontoo ma ci, yaa ngi daw de. Dama ne ndax pare nga wala pare woo?
Buur bu baax bi. Tontu naa la, góor.
Déet Adja, dama bëgg mu leer.
Waa léegi woyal ma.
Déet déet. Déet.
Woyal ma.
Adja, mënaguma woy léegi, mënaguma woy. Déglu ma fii instant bi, ndax bu guro ñëwoon, guro ñu jox la ko ne la guro ngi nii, ndax di nga sëy, waaw wala déet?
Góor daal, sëy daal mu nee naa la mi ngi si loxo Yàlla. Loolu daal la si mën a tontu.
Ah waay, yow nag sama umpaañ nar nag.
Lépp a ngi si loxo Yàlla. Lu Yàlla dogal daal muy ñëw. Waay, Yàlla def li gën.
Ah, kon bokk nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex.
Lu Yàlla tudd rek mooy ñëw.
Jeex na tàkk, nga vivre en paix et heureux.
Waa Adja, kii day laaj yow ban ñaata at nga am?
Ah, samay at de moom duma koy faral nekk di wax, mais waaw, mi ngi noonu daal. Adja daal moo ngi noonu.
Ay man daal Adja jaaxal na ma.
Âge moom loolu moom bàyyi ma téye ko rek, denc ko.
Waa léegi Adja, ñi lay seetaan, loo leen di wax ci corona bi ak fi réew mi toll nii, yëngatu jaxasoo lool?
Ah ngóor, xanaa tiit rek, surtout cas communautaire yi nga xamante ni boo déggee cas communautaire mooy koo xamante ni mi ngi am coronavirus te xamul kan moo ko wàll. Et je pense que y a rien de plus dangereux nit koo xamante ni xam na ni am na feebar bi, mi ngi koy wàllaate te mënu xam ban impact la nekk di def si nit ñi. Donc gën a ñaax nit ñi rek. Gis nga, feebar du kii, nu mu tuddati, feebar du gàcce. Corona bi nii, bon, ndegam tubaab bi ñoom ñoo si sonn, mënuñu si mucc, ñu ngi seet ay pexe, sàkkantuma la ak ñun. Donc pour man, nga am feebar bi, nga dem, nga woote ñu ñëw jël la, faj la, pour te protéger toi-même, protéger say am di jàmm ak say dëkkandoo, say doom. Ndax nga am feebar bi ba pare téye ko parce que rus nga nit yëg ko amaana, wala yaa ngi am leneen looy seet, nga toog wàllu ko plusieurs nit. Loolu je pense que c'est des am na loo xamante ne daal lu mën a ñàkk la. Donc nit ñi nañu gën a conscience ci loolu. Comme léegi kenn xamul kan am, dañuy farataal bu ñuy génn, masque bi moom c'est obligatoire, ñuy takk masque. Day tax yow boo ko amee doo ko mën a wàlle. Ba pare feebar bi nga éviter ko mu dugg ci yow. Di désinfecté wu, raxasu, ba pare wàññi dox beeg wàññi tànk bi daal, lépp loo xamante ne nekkul farata, nga toog sa kër, nga mucc, muccale sa njaboot, muccale sa bopp. Doy na daal. Donc di ñaan Yàlla rek saafaraal ko, Yàlla saafaraal ko, teel ñu koo teggil si jàmm ak salaam, parce que ñun moomuñu ko. Sénégal koo gis rek day ñëw daw gisu la. Man sànq rek maa ngi génn, mais ku ma gis rek day daw, ñu ni ndeysaan corona bu dee day rey ñun ñëppay dee, parce que ñun lii xamuñu ko. Ñun koo gis yaa ngi daw laxasu ko, ah, toog naan ataaya la ñu xam, toog lekk autour du bol, jàmm sante salaamante, muy waa kër geeg xarit yeeg dëkkandoo yi. Donc am na loo xam ne moomuñu ko. Donc nañu ñaan Yàlla musul ñu si, Yàlla teel koo teggi si barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah, incha Allah. Léegi Adja, kii daf lay laaj est-ce que ni nga mel ci série bi noonu nga mel dans la vraie vie?
Ah, dañuy jéem rek. Je pense que mosoon naa ko wax que ni rôle Adja, man mi sax damay jàng si rôle bi. Man mi sax dama siy jàng parce que nit matul, lépp roy la. Donc rôle bi nu mu parfait wee baax ba ku ko gis estimer ko, ñun tamit noonu la ñuy def, ñun ñëpp di gën si jàng. Donc duma, ce serait prétentieux ma ni rôle bi ni mu mel ak man c'est la même chose, mais man xam naa ni maa ngi jàng tout le temps à travers ce rôle là que j'ai porté dans la série Adja.
Ah ok, waaw, déglu, liiral kooku li mu laaj.
Nee na.
Nee na lan mooy sa ambition yow, genre pour la suite?
Bon, pour la suite moom projet yaa ngi fi. Donc Yàlla ñu Yàlla may wér ak gudd fan, fekkeek tal. Donc nu mu nekkee woon surprise, série Adja ñëw, mu nekk loo xam ne kenn xaaru ko woon, nit ñi dañoo jékki rek yam si gis ko. Bon, xam naa leneen lii ñëw tamit noonu la leen di surprendre, parce que ñun moom si bëggal leen rek dañu dëkk. Loolu rek la ñuy wër suba ba ngoon.
Ah, loolu nga gis yow.
Ah waaw, bien sûr. Xam nga Adja bi moom kenn tàggoowul, dañoo ñëw rek bett leen rek tegal leen ko. Adja bi kii ñoom ñu xam nga nit ñi bëggal ko seen bopp. Donc yeneen projet yi ñëw tamit même tànk bi rek lay jël, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla. Ay surprise yu neex yoo xam ne moom pour bëggal leen rek.
Loolu am na, mais xam nga lu ma la bëgg a laajaat?
Acca.
Mooy que ni par exemple yow avant ngay def série Adja, lan moo nekkoon say ambition ak lan nga doon xalaat lu ci ëpp, lan nga gënoon bëgg pour nekk ko sa àdduna, genre affaire yooyu noonu quoi, ba Yàlla def li mu def tey?
Bon, balaa Ma doon def, Balaa ma doon def série Adja, maa ngi nekkoon si sama liggéeyu bopp, benn entreprise bu ma créé, Sénégalaise des services et de la distribution. Donc si laa doon liggéey en tant que consultante, organiser ay événements, coordination, relations publiques et tout ça. Donc man loolu moo nekkoon sama secteur d'activité. Mais man dama mos a garder un pied dans les médias parce que sama formation bi ma koy débuté, j'ai été journaliste, jaaroon si yenn ay organes de presse. Donc bi ma demee ba si biir, dama bëggoon delluwaat encore si milieu média, ndax peut-être dafa amoon benn rupture bu taxoon ma génn si. Donc volonté boobu ma amoon pour duggaat si, je pense que moo ma indi tey ma nekk di def série Adja. Mais auparavant moom, j'étais journaliste et consultante en communication. Mais du ma ni bàyyi naa journalisme bi sax, mais j'ai gardé un pied dans la communication. Tey moo waral ma may liggéey à Marodi. Et xam naa les projets futurs, lépp luy ñëw tamit du ko sori, lépp luy média, communication, incha Allah.
Ok, loolu moo nekkoon sa ay objectif avant Adja.
Exactement.
Ok, mais est-ce que yow yaa ngi xaar Hein?
Objectif yi moom ñoo ngi fi moom. Ma ne objectif yi moom moo ngi fi, dara changé wul. Peut-être Adja dafa ñëw nekk loo xamante ni man xaaruma ko woon, amaana Yàlla changé ma trajectoire, dugal ma si. Mais suñu yéene, suñuy mbébét, les projets, les objectifs yëpp ñu ngi si, te Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla mottalil rek ñu yegg si.
Amin.
Incha Allah.
Amin, amin. Mais tey ji Adja, nga tëb tëb rek.
Nan si?
Ma ne tey jii nga tëb tëb rek def benn série boo xam ne par exemple Sénégal njaay yëpp ak àdduna sax, waxuma Sénégal mais àdduna ñëpp dañ ko bëgg. Par exemple boo duggee ci commentaire yi, du am lu négatif, ay positif lay am, wala bu dee day am négatif, positif yi mooy ëpp négatif bi. Donc loolu lan lay def ci yow en tant que nit boo xam ne musoo woon xalaat que ni un jour viendra nga mel nii, wala tey sénégalais yi bëggee la nii?
Non, loolu du looy xalaat ngóor, parce que ñun on a démarré ensemble la série. Yow bi ngay ñëw nekk xale bu tuuti, déguisé wu, xam nga, ñëw toog di way yàgg Duudu, mosoo imaginer que
Ndaame loo yaay Sire doxul ndaame walaay ko fi xam sa ndey ba nga xam sa baay, soo waree réew xam nga, soo wate réew xam nga, jaan dëngul doxama dëng saamaan këpp na la xasaayun bu ma miin ba fàtte ma kon la rek gannaaw lay féete taas ba rojit gi samba wuy Adja.
Dégg nga. Waay. Lu neex, je sais pas ndax tu t'en rappelles, bu ñu daan génn di doxantu Ngaparou, ñuy ànd ak Pod et tout, xale yi daw si Pod, Duudu naan leen Pod ngeen di topp, waaye xaar leen rek, maa leen may tuuti, noonu ngeen di dawee di topp si man.
Maman, sa préféré dikk na.
Waaw.
Moom.
Yow de day ñëw nii nga yegg si.
Kan Moom kan moo ko invité sax si suma direct laa bëgg a xam.
Eh, bàyyi jàmbur nag, moto bi yéen a ko bokk. Ngo puusal tuuti moto bi ma xool.
Yéegal, waral
Maman, sa préféré dikk na. Dama doon sangu, weex naa tàll.
Yee waay.
Adja, dégg nga mu naan sa préféré.
Ah, sama xol sedd na.
Leeralal loolu, leeralal loolu, leeralal loolu.
Ma maay sa préféré.
Kan mooy sa préféré?
Eh, bu leen ma jaxase nag.
Non, déedéet, na leer.
Maman, maay sa préféré.
Bu leen ma Bu leen ma jaxase.
Na leer.
Non, man maay sa
Man yaay seex laa tëddee ñaaxaanaay rek.
Léegi déglu, léegi déglu. Déglu Adja, Adja.
Man yéen ñëpp laa bëgg sama xol.
Léegi déglu Adja.
Ah.
Léegi dañuy wax sa buntu kër nu mu mel, ban couleur la, waxal.
Eh, oui, ma naka bi ñuy mujj mara bi sa kër laa jëlee départ.
Déedéet, waxuma loolu yëpp, na wax sa buntu kër ban couleur la, na wax loolu rek.
Ne ko maa mujjee sa kër, yow wax ko.
Mais Adja, na wax rek, na wax sa buntu kër ban couleur la.
Maman.
Yéen commentaire yi c'est atte leen maak moom, na wax.
Écoute.
Amul écoute de. Ah ah.
Maman, maman.
Naam chérie.
C'est qui ton préféré?
Oui.
C'est qui?
Man yéen ñëpp laa bëgg. Yéen ñëpp laa bëgg, yéen ñëpp.
Non, maman, Non, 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 non.
Man di ngeen ma rey rek.
C'est qui? Maman yi dem.
Yéen ñaar ñëpp, yéen ñëpp laa bëgg.
Geddal ku gedd sa yaay Aye bu yàkkee may la xooñ, bu la fàttee dala mere, boo jee mu tegal la ci.
Yéen ñëpp laa bëgg.
Da ngaa ñëw te wax, ñëwal poser question yi, ñëwal wax fii.
Malo.
Dem leen ñibbi. Eh, fii ngeen dëkk dafa xawoon sori. Kii man la bëgg. Adja man la bëgg.
Adja, gis nga.
Yow laa bëgg, bàyyi ko mu dem.
Adja, direct bi nag di utal foo ko yeggalee fii fi mu toll nii damaa xaw a xat, dama amuma temps. Yow Doudou taxaw fii.
Eh moom dama doon bàyyi mu dem rek. Yow xam nga ni man yow laa tippoo.
Ah, dama bëggoon mu dem rek. Ñëw ñëw.
Man yow laa tippoo.
Kon baax na, kon baax na. Man xale laa nag, xale laa, damaa neex a nax trop.
Binaay neex a nax. Waaw waaw, réglé ba dee.
Alors.
Non, kontaan naa nag vraiment.
Maman. Ah, monsieur.
Doudou, da ngay wax mu gaaw, man dama laa invité rek.
Maman, les questions vont bon train ou bien?
Oui chérie. Nga ni?
Questions yi ñu ngi normal. Questions yi lépp jaar na yoon.
Ah, question yaa ngi normal neex. Ñu ngi nii daal di waxtaan kër gi neex.
Léegi man dama am samay question. Man Man am naa ñuy gis Adja si beneen facette. Tu comprends?
Waaw.
Léegi Adja, yow tey jii buñ la ñëwoon que tu peux dîner ak benn nit boo xam ne nekkatu fi, génn na àdduna, kan lay doon? Tu peux dîner avec une personne boo xam ne il n'est plus de ce monde, ça serait qui?
Non, sama maam lay nekk.
Waaw, man sànq dañ ma ko laaj.
Sama maam, sama turandoo.
Maa yow dañoo bëgg maam, man lii moo tax ñu bëggante man.
Waaw, bilaay.
Dañoo bëgg maam quoi.
Ndeysaan.
Alors tey jii maman, yow
Man sama maam, sama turandoo.
Léegi yow tey jii, si tu devais être ami avec une star, koo xam ne tey jii benn star planétaire la, da ngeen di ànd, mooy nekk sa xarit, day ñëw sa kër ndekki si, lekk si pinton yooyu noonu, kan lay doon?
Michael Jackson.
Ah, everybody,
Everybody
Michael Jackson.
Ñëw naa de, ñëw naa nag, ñëw naa tey ngeen de, ñëw naa, ñëw naa, ñëw naa. Maman, ñëw naa de. La ilaha illallah. Maman.
Naam.
Est-ce que tu crois au coup de foudre?
Dégguma.
Ma ne est-ce que yow gëm nga ni coup de foudre am na?
Dudu waxaatal question bi.
Est-ce que gëm nga ni coup de foudre am na, gis nit tey nopp ko tey?
Dafa mel ne déggu la de.
Connexion bi day dagg sànq ba nekk si néeg lii la doon def. Asalaamaaleykum yéen waa Instagram bi, bi may yegg see nuyu ma leen, maa ngi ñëw ak samay perturbé, maa leen di nuyu yéen ñëpp benn par benn, di leen wax maa leen di bëgg.
Acca.
Waaw Adja, mu ne Doudou, ñëwaatal ci question bi.
Doudou.
Maa yaa may dégg?
Doudou, ñëwaatal ci question bi.
Maa yaa may dégg? La connexion bug, mais bon.
Moom sax ca.
Waaw, maa ngi leen di dégg.
Waaw, léegi ma ne. Est-ce que tu crois au coup de foudre, maanaam gis nit tey nopp ko tey, est-ce que gëm nga loolu?
Waaw, loolu moom gëm naa ko moom. Man romantique laa, loolu gëm naa ko.
Mës naa dal.
Romantique kii sëñ Tuubaa, Doudou maa bëgg romantique. Adja, loolu mus na laa dal wala musu laa dal? Waxal rek, waxal, waxal. Yàllaa la tiim nag.
Looy tontu nan nga xam de.
Looy tontu Looy tontu na nga xam.
nan ko xam.
Am nga malaaka fii, am nga malaaka fii. Waxal, mus na laa dal wala musu laa dal?
Yëfi Babacar Aïdane yooyu, gis nit rek nopp ko tey ci maman.
Yow kii borom jabar la.
Moom maman la nopp.
Yow ni nga wax ba dugal sa bopp. Gis nga li may waxatee nii, da ngaa teeyu.
Maman la gis nopp ko si.
Kii di borom jabar nga naan.
Ay Doudou, doo ma bàyyi yow. Nga ne lan? Ay
Di nga tontu de.
Doudou.
Non, da ngay tontu de.
Adja, tontu loolu, tontu loolu.
Da ngay tontu de.
Man daa xaw ma pour man, waaye yow moom mos na laa dal moom, ndax chaque fois nga ñëw confessé ma say
Non, kii dalu ko benn yoon sax, kii lu bëri la ko dal.
Da koy dal tout le temps, tout le temps da koy dal, day ñëw wax ma ko.
Doudou, seetlu nga benn affaire. Da ngay ñëw ci salle bi, connexion bi commencé.
Donc coup de foudre moom Xam naa ni coup de foudre lu am la.
Demal tuuti ma xool, demal, demal tuuti. Demal tuuti ma xool. Demal tuuti ma xool.
Ma dem.
Demal ma xool.
Su ma demee su
Daa am lu may xool, demal. Ah. Damay xool ba xam. Doudou.
Dafa ñëw ci salle bi, connexion bi commencé di bëggee, xaw ma nuñ koy waxee noonu.
Dëgg dëgg.
Léegi ma ne ko demal tuuti nga xool 5 minutes, su dee normalaat na nga toog fa nga ne woon, bu dee normalul nag nga ñëw.
Ah, mi ngi noonu de.
Normal.
Doy na waa de, ah, mi ngi de normal.
Waaye man Duur man kii bari kii sëy dafa am lu ma man setut de, setut kii setut.
Kii na ne kii nee na ndax Adja, vous et vos enfants, est-ce que vous êtes de la même famille? Donc day laajte ndax ñun, man ak yéen, ndax ñoo bokk famille, benn benn famille la.
Leeralal ko loolu, leeralal.
Loolu moom benn famille, loolu moom benn famille la, ñun moom benn famille la. Ni ngeen ñu gisee noonu ñu booloo noonu, noonu la ñu bokkee ñun ñëpp nekk même famille. Macha Allah, yal nañu Yàlla sàmm, lafal ñu cat.
Amin, amin.
Vraiment, vraiment, noonu la ñu amee. Pour te dire, yenn séquence yi sax moo tax day neex, nga xam ne da ngay ñëw toog, ku si ne day ñëw ak naturel am. Ku si ne day ñëw ak naturel am. Vraiment nag, macha Allah, ñun moom c'est une même famille. Mu ngi noonu.
Loolu moom Yàllaa ko def moom.
Waaw.
Ma ne ko loolu moom Yàllaa ko def, te ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaw Adja, man de dafa mel ne am na lu ma la bëgg a laaj.
Aca.
Li ma la bëgg a laaj, xam naa ni dama koy waaj. Waaw, xoolal kii, defal ma lii ba pare, parce que Babacar mu may wax léegi un mot pour sensibiliser.
Nee na.
Nee na nga may leen benn mot pour sensibiliser quoi.
Pour coronavirus bi.
Waaw, ak loo xalaat ci.
Mooy li ma wax sànq rek.
18 heures.
Mooy li ma wax sànq rek. Nañu gën a toog suñu kër yi, te bu ñuy génn nañu farata génne. Dul farata moom, boo génnee dox dajeek feebar bi, boo ñëwee wàllu ko sa njaboot la wax. Donc nañu gën a bàyyi xel loolu, farata bi ñu génne.
Ah.
Direct yi may génne neew.
Ah ñuy
Ah. Waaw.
Farata di ñu génne, bu ñu génnee raxas loxo yi, di takk masque yi tey.
Incha Allah.
Parce que ñun moom bu ñu muccee muccal ñëpp. Yow ni ngay protéger sa bopp, bu jàpp ne sa bopp nga koy def, mais da ngay protéger wàlla sa njaboot, ndax feebar moom musiba la, boo génnee si mbedd bi for ko, indi ko sa kër, da nga koy
Gis nga, xoolal. Ñëwaat na, nañ xoolaat ba xam connexion bi ñëwaat na. Xoolal, da nga dem rek mu normal.
Mais ba ma toog.
Bawal, est-ce que doo bàyyi?
Je peux pas te laisser.
Mais toi, yow bokkoo ci lu technicien nga naan di insister ak acteur. Yow demal fee cadre lii.
Allez, allez, lève-toi.
Ah.
Allez. Oh.
Ngay simple technique, man daal sëñ Buur Mbàkke mi jaaxal na ma.
Maman.
Naam.
Sëñ Buur Mbàkke.
C'est sa coup de foudre bi waxaguñ ci de.
Ah, coup de foudre bi man tontu naa.
Dama ne Mës na la dal.
Nee naa loolu lu am la. Parce que man romantique la, waaye preuve buy wane ni am loolu moom lu am la mooy yow mi, yow dalay dal di.
Mais dama
Adja, waa léegi Adja, xanaa xamoo laaj naa ko fi ñetti laaj yoo xam ne si dégg nga ko, tontuwul, dafay nekk naan ma.
Non, man moom comme ñëw naa fu mu toll nii esquiver.
Adja, da ngay tontu nag.
Comme ñëw naa fu mu toll nii.
Tontul.
Esquiver àlla bon di. Dama ne yow, mës na la dal wala musul la dal? Ouais, ala question bi du leneen.
Coup de foudre daal am na, mos na ma dal kay.
Adja, affaire bi yàlla la, kenn du ko dindi Adja. Affaire bi ay waay.
Ci kan la woon?
Est-ce que mën nañu xam kan la?
Man la woon, man la woon.
Déglu, déglu.
Wala woon mi ngi noonu nag, yaa ko laal.
Da nga koo koj waroo yow muusoo dara. Non, nante woo dara boy, nante woo dara.
Alors maman, tey jii yow, tey jii série Adja bi, tey jii pour yow lan mooy def succès série Adja? Lan moo tax série Adja mujjee ñëw, Sénégalais yi gën ko adopté? Lan moo tax?
Wax na ko léegi, wax na ko, da ngaa
Nekk ma fi wante na ko wax, dafa am lu ma ci bëgg apporter parce que dafa
Mooy li ma doon wax léegi rek. Ki ma doon laajte ndax ñun on est réellement une famille. Man pour man entente boobu noonu moom moo indi tey succès série Adja. Déggoo bi ñu am suñu biir, xam nga sa morom bu waxee rek nga xam fi mu jëm ak ni ñu koy jàppalee pour jeu am développé, parce que tey su may joué ak Duudu, am na loo xam ne su ma ko joxee day gën a tax man li may génne ci sama jeu dafay naturel, day yomb. Donc pour man succès série Adja bi loolu kese la, naturel bi ñu am suñu biir, entente bi ak aspect famille bi. Bon, le reste tamit nit ñi ñoo ko porté.
Mais est-ce que xam nga ne Sénégalais yi série Adja lañ bëgg yow?
Waaw, loolu am na.
Te nag Adja, man dara gënumaa metti sama àdduna, mais déception biñ nar a am ci Adja ren, ñoom xamuñu ba léegi ne Adja du am.
Ah, ngóor nag wax nañ ko ba pare nag, Adja day am Ramadan bu tas yaakaar gaa yi nag.
Waa mais Adja, da nga leen di wax li am, nga ne leen série Adja du am, moo gën ñuy dundee yaakaar.
Bàyyi ñu dundee yaakaar rek, xam nga Yàlla moom bëggul kuy tas yaakaar, donc nañu dundee yaakaar.
Del wax dëgg, del wax dëgg, del wax dëgg, ngóor, del wax dëgg.
Dux.
De boo ma nee dux.
Bàyyi ko rek.
Waaw, Mama Adja.
Waa chérie.
Tes ambitions avant ngay dugg ci cinéma tey ci après 3 ans de cinéma, est-ce que ambition yi benn la ba tey? Genre bi ngay doog a yegg ci série Adja, ambition bi nga amoon ak après 3 ans, est-ce que tu as les mêmes ambitions dans cinéma bi nga nekk nii?
Non, ambition yi dafay gën a day gën a développé wu parce que sànq maa ngi koy tontu, maa ngi koy wax.
Man sama équipe technique bi.
Bon, donc Adja bi ma si dugg, xalaatuma woon ni amaana dinañu jël trajectoire bi, parce que comme ni ma ko waxee rek, il était convenu ñu def benn saison mooy pendant Ramadan bi. Après Yàlla def, le partenaire nous a fait confiance, sénégalais yi bëgg ko tamit ba tax léegi Adja bokk léegi ci paysage médiatique sénégalais. Donc loolu du ma nii rek changé en fonction de lii nga xamante ne Yàlla dugal na ma si.
May tuuti waaw.
Voilà.
Donc maman, tey jii yow xam nga influence bi nga am si biir ménage sénégalais yi, xam nga tey jii góor yu bëri ah jigéen yu bëri ñu ngi def ay effort pour mel ni Adja.
Oui.
Yow tey jigéen yooyu lan nga leen di conseiller? Lan nga leen di conseiller? Góor yi mere seen jabar parce que meluñu ne Adja, lan nga leen di wax?
Bon, loolu tontu bi damay fàttaliku juste benn commentaire bu ma doon lire. Mu am ñuy wax Adja di expliquer ay affaire, mu am yeneen jigéen ñu dugg ci biir di tontu naan bu góor ñëpp meloon ni Pathé, jigéen ñëpp dinañu mel ni comme Adja. Donc je pense que bon, côté boobu, comme ni ma ko waxee sànq rek, jàng moom du wees. Parce que man mii nekk di jouer rôle bi, damay jàng à travers personnage yu Adja. Donc mu nekk personnage boo xamante ne dañoo jël ay qualité yu bari yoo xamante ne jigéen war na ko am, ñu féetale ko. Donc loolu jàngal rek lañ si mën a def. Ñu ji ni jigéen ñi di jàngee, man sama wàllu bopp ni may jàngee si rôle bi, góor ñi aussi il gagnerait à jàng si rôle Pathé Sène ak comment il gère sa famille, ni muy gérer jabaram et tout ça. Donc mi ngi noonu les.
Waaw, léegi yow kañ ngay wax doxaankat yi ñu jàng si Duudu? Kañ nga koy wax doxaankat yi nañ jàng si Duudu?
Yow moom ku roy si yow yii loolu duma ko wax kenn.
Doxaankat ku si doxaankat nga jàng ci man. Non, dama mun a doxaan man. Eh, ku si doxaankat jàngal ci Duudu, ku jigéen bu baax jàngal ci Pathé.
Loolu moom duma ko sant kenn.
Moo tax képp ku ci am tur rek tuddal ci kaa. Waaw, kuy roy, kuy doxaan roy ci yow. Kuy góor tudd ci kaa rek, bu ko defee Sénégal avancé. Nañ jàll ci leneen.
Yaa ko laal.
Yow man sama technicien bi da nga du toog benn place. Sëñ Bul Mbàkke barkaar bee tournel ma ko fii, demal.
Duudu de noppi nga waxoo de.
Dina noppi, dina noppi. Waa Adja.
Naam.
Daa am nag lu ma bëgg nga leeral. Est-ce que instant bi actuellement góor Yàlla yi ñi ngi ñëw envers toi di la jéem a kii pour takk la ak yooyu wala? Waxal rek.
Duudu nee na bu ma tontu.
Waaw, mais Duudu lii du direct am moom, bu waxee léegi dama koy génne, sama direct la, waxal.
Piis na ma, nee na ma noppi.
Duudu damay génn fi de, waxal.
Duudu nee na ma noppi.
Lii mooy lipolaise.
Waaye Adja,
Adja mooy tonte dama naan xale bi nee na lii mooy lipolaise.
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 Yow looy bañee kii wax ci loolu?
Waaw, man lipolaise.
Damay woo ci kaa de. Cot barki Sëñ Tuubaa damay woo ci kaa, xaaral rek.
Damay lipolaise.
Ci kaa bu dee yaa may dégg, jëlal taxi nga ñëw.
Lipolaise.
Policiers yi duñu la kii nga def arrivé payé.
Lii mooy lipolaise.
Adja, tontu ma ci loolu.
Lii mooy lipolaise. Góor, lii mooy lipolaise.
Parce que man du dama lay sosal wala dara ci direct bi, mais gis naa la.
Doom ju baax dafa jàngaani woon kay aca woyal ma woy boobu.
Dégg ko fa muy dugg, dégg ko fa muy dugg. Da ngay xool.
Doom ah.
Doom ju jigéen dafa jàngaani woon Kaayam.
Ngor woyal ma woy boobu. Ndeysaan.
Ca lay xool, ca lay xool doom day jaa. Adja dafa jàngaani woon day jaay royu kaayam.
Ndeysaan.
Ca lay xool, ca lay xool doom day jaa.
Ndeysaan.
Adja basa basa.
Yow juddoo ci manuma te yaru woo ci manuma, fi ku fi juddu ci manuma mbaa nga yaaru ci manuma, doo man ba baa ngay dee toorodo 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 laay lay la laa.
Ay waay.
Man gisalo damaa fàtte woon tey guddi àjjuma la di. Guddi àjjuma gi la.
Non, man dinaa dee.
Guddi àjjuma.
Damaa fàtte woon guddi àjjuma.
Ñu war a kuréel, war a kii.
Gars yi, maa ngi déglu de si guddi àjjuma gi. Araftul wala
Sarxan wa xarban.
Wala ara kama sifatan
Mansoor si sairil wara.
Isa sabahal ahwa yawman ilal kuda yakunu imama fil wara
mu yawman yakunu imama fil wara wal wara wal wara Mamadu Mansoor Sëñ Mbay Mansoor. Mansoor mooy baay Sëñ Mbay Mansoor. Après buñ paree, gars yi, bu leen fàtte ni gars yi ñii, wax dëgg Yàlla, Tijaani buñ defee guddi àjjuma ba pare, murid yi dañuy def guddi àjjuma. Ñoom dañ fay nekk naan kii nu mu tuddati waaye si karkat boobu rek.
SPC.
Laa ilaaha illallah baay faal Muhammadu Rasulullah.
Ndeysaan.
Gita Zara, Gita Zara, yonen Gita Zara, ay Gita Zara la. Ku sopp Seydina Muhammad nel ni sa loxo, la ilaha illallah. Gita Zara. Feccug monaat gi, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma ci feccug monaat gi. Duudu, ça fait l'occasion. Adja.
Naam.
Adja, Waali waxu fi woon daf maa bëgg.
Dëgg la.
Adja, Waali war naa toog këram di seetaan télé. Duudu bi mu nangoo sama gel, mu naan góor nag ak diraay bi dafa neex a nangu gelam parce que góor nag dafa ñaaw quoi.
Adja. Dem Waali.
Waaye yow Waali war na maa wax loolu.
Aya, dem Waali dama woo naan ma ngóor.
Waaw, ko wax tooñ na la.
Billaay, Waali dama woo dem na ma ngóor nangu gelam yomb na.
Non, tooñ na la nag, waru la
Déedéet, déedéet, du ma ko wax dara, dama koy bàyyi ak dër gi rek, dër gi. Moo tax buy way naan fii lay ne ndeke mbëggeel fii lay ne. Ma ne ko son na goo sax buy way da ngay gis ndeysaan for doole jim ciy def. Waay waay faramaaren bi.
Oh, maa ngi
Doy na fi mu toll nii ay way waali sax daf may kii.
C'est que yow nag fii ngay toog rek, Duudu chaque fois bu xëyee dal sa kaw. Duudu di nangu say gel, di def lu ko neex, nga toog di ko seetaan tamit.
Waaw, mais Adja, xam Adja.
Nañ waxtaan.
Xam nga dafa déglu, déglu, déglu ba ma wax li ma bëgg a wax.
Ah,
Man ñàkk sama ndey di nga déglu ba ma wax li ma bëgg a wax. Xam nga olof day wax ni lu jot yomb.
Waaw.
Tubaab di wax naan xaw ma chaque chose à son.
Dëgg la.
Voilà, léegi nag. Moom naa ko bàyyi.
Rien ne sert de courir, il faut partir à point.
Voilà, et te ici nag rien ne se perd, tout se transforme.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw, mi ngi noonu nag kon nag.
Adja.
Adja yow.
Adja, man boo jëlee gelu ngóor yi may nangu di ci wax, dafa fekk da nga fàtte ni ngóor tamit daf ma teg di la ami pour clatel ma ci daba ak alima, da nga fàtte lool.
Waaw, loolu moom dëgg la tamit nag.
Fàtte woon ni ngóor dem nañ àll ba mu réeral ma.
Loolu yëpp am na, waaye sax man maa ko def di dugg seen diggante man.
Mais Adja, li nga wax noonu dafa am solo.
Maa ko def di dugg seen diggante du ma si wax.
Samay gel Mais lépp ak pot la pot la pot la rek Pot la rek, pot la.
Li ma leen waxoon rek. Li ma leen waxoon rek, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, bu kenn xaj seen diggante.
Bu
Musu ko lii du ma si wax, sama yoon nekku si.
Waaw, toog nii ñu xam
Da ngeen di xuloo ànd.
Mais bu bàyyiwul sama gel yi nag doo bu bàyyiwul sama gel yi dinaa ci xeex de, man loolu tax ma ko sax.
Su ma si waxee Yow lu la Duudu def dalaa neex, moo tax du ma si débat.
Zé officiel Ñu ngi lay nuyu di la ziar, le grand kii de.
Eze, maa ngi lay
Ma nuyu Zé waay, Zé Faye, Zé Faye.
Di la ziar.
Zé Faye, ah Zé Faye.
Ah.
Boo demee Instagram, da ngay tapé BKR multiservice.
BKR Multiservice, waaw.
multiservice. Adja, kooku ay accessoire téléphone yi muy jaay pour direct yi, gis nga ni may waxee nii sama téléphone. Adja nga xam ne day jekki-jekki rek ne ma: "Ngor Doudou, vous êtes où?"
Ah, ma noppi sax.
En voie de kii fa Xam nga am na bés boo xam ne xaaju guddi damay wax de.
Ah, ma noppi.
Net pat. Net pat.
Man xaa ma noppi.
Waxal.
Xaa ma noppi. Parce que Duudu man dama koy mbaraan, nëbbuma ko sax man. Moom dama koy mbaraan. Parce que lu mu fayee maa koy njëkk mbaraan.
Ok.
Ah, loolu moom.
Nekkul dara, bàyyi ma.
Yow moom ku la mbaraan ak ku la rey nga yemale.
Bawol bawol laa, bawol bawol.
Day ñëw di ma baate.
ba ca Njaareem dañ daan jaay ba ngoon di mbalax di dem, man kenn du ma mbaraan.
Mama. Man de ma mbaraan, sa mbaraan jig na ma, mbaraan ma.
Naam.
Sa mbaraan jig na ma. Mbaraan Mbaraan ma jig na ma.
Da nga dee rek. Lépp loo war a jox Ahmed Diagne, Ahmed Diagne jox ko.
Non nag, sérieusement nag, dama koy mbaraan nag.
Alors mama.
Sérieusement, vraiment, lu mu fayee ko si kase Adja day ñëw bokk kook man.
Moo tax it dana dee.
Maman, est-ce que xam nga nag fu mu toll nii question yu am problème laa la bëgg a dugal.
Eh Doudou, bàyyi yooyu waay waa acca.
Alors maman, tey jii xoolal, intellectuel yëpp laa indi problème. Dama lay poser question, ñu naan ah ñi seen direct bi ay fu jàng lañ fay wax. Que penses-tu de la situation géopolitique du Sénégal?
Adja, que penses-tu de la politique géopolitique du Sénégal?
Doudou, bu ma dugal foofu.
Que penses-tu de la situation géopolitique du Sénégal? Bàyyi leen sama kaasu caayin ji.
Adja, waxal rek ci politique bi.
Doudou, bu ma dugal foofu.
Waay.
Billy mu ngi nii, suñu frère Billy bu Pod et Marichou. Billy, nuyu nañ la.
Billy bu Pod et Marichou.
Billy de moo ngi nii.
Waay waay, xaama xool ko.
Billy moo ngi nii.
Ala cadar su ma doomu baay jooju.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Bu ko ne ala cadar.
Lañ koy wax.
Marichou.
Waaye Billy ala cadar nga naan.
Billy Marichou.
Ala cadar, waaw.
Eh, Marichou.
Mes respect, mes respect, sama mag ju baax jooju.
Billy nee na ay Marichou, Marichou.
Duudu.
Du ma ko damay dara ci Billy. Da ngay jaay xaritoo. Nee na Marichou, Marichou, Marichou. Nga Billy, du ma la may dara yow. Maa yow li ñu boole ba neexoon na nag. Mama Adja. Tey jii est-ce que ci cinéma sénégalais bi am nga ci
Naam.
Gis nga Commentaire yi, xoolal, bàyyil ngóor mu wax.
référence?
Ah, bët de bu rusul toj.
Ngor, waxal.
Waxal de, déglu ko rek, waxal.
Si cinéma sénégalais bi, est-ce que am nga ci référence? Man direct bi xanaa xamoo yaa am fi téye fu mu toll nii bu.
Non, deuxième invité bi mënoo dem.
Sama yoon nekkul ci loolu.
Man ñàkk sama mënoo dem.
Yow ma am nga référence ci cinéma sénégalais bi?
Ah, bien sûr.
Kan la?
Cinéma sénégalais bi, bien sûr, am nañ fi ay références yoo xamante ni je peux dire ñoom ñooy pionniers yi. Ah, muy si góor ñi, muy si jigéen ñi, muy si ndaw yi, mooy am na ñoo xamante ne ñoom vraiment ñu ngi def liggéey bu am solo. Ñun, je peux dire, ay novice lañ, jànguñu ko si école de cinéma, jànguñu ko feneen du si plateau yi. Mais am na fi ñoo xamante ni moom dañoo jàng jaar théâtre national Sorano, jaar si école yu mag, jiituñu si cinéma bi. Donc bu ma fi doon lim moom damay juum, mais vraiment, macha Allah, tabarkalla, on a des références sur le cinéma sénégalais. Man moom topp tànk rek, xool lu baax nga koy roy, xam nga, améliorer sa jeu d'acteur, voilà.
Doo yem, doo yem, doo yem, doo yem. Maman.
Lan la?
Si sa carrière, est-ce que am na benn film booy rêvé jouer?
Laaj nga ko lu am solo.
Ndax am na film?
Am na film boo xam ne yaa koy seetaan di
Ndax am na film bu may rêvé jouer?
Yaa ngi koy seetaan Mais yaa ngi koy rêvé jouer.
ko rêvé jouer.
Ay waay, sama équipe technique bi.
Non Doudou, su ma la nee lan lay rêvé temps yi, da ngay reetaan sax.
Waxal, waxal.
Casa de Papel de laa gént jouer, nekk di si jouer.
Mais maman, maman.
Casa de Papel.
Ah waay.
Mais dafa nag maman, est-ce que xam nga série Adja comme Casa de Papel?
Maag Doudou ñooy.
Man damaa yeewu ma naan waa man lan lay wut Casa de Papel man.
Maman, série Adja comme Casa de Papel, xam nga lu tax Casa de Papel?
Naam. Ah.
Dañoo en fait bu ko sol de, bu ko sol, bu ko sol.
Essayé.
Bul essayer sama lunette.
Continuer ma xool.
Bul essayer Bul essayer sama lunette.
ci rek, dimbali ma rek. Da nga xam ne man la gën a jàpp. Moo tax ngay soxor.
Waaw, andi sama lunette. Bul lunette, bul lunette. Kii luxury laa ko jëndee 220.
Casa Kenn du wax Casa de Papel, Casa de Papel la ñuy wax.
Wala jàngul lay sax. Oui ma maman.
Naam.
Casa de Papel, xam nga lan moo tax ma ne dafa xaw a niroog série Adja? Parce que Tey jii c'est une série boo xam ne dafa réaliste, dafa ñëw jël en charge les réalités en Espagne. Tey jii booy se ñi espagnol yi bu ñu koy seetaan, wala ñun ñii sax nga xam ne ay sénégalais bu ñu koy seetaan, ku si nekk da ngay gis sa bopp si benn acteur wala si benn actrice si biir Casa de Papel.
Effectivement.
Et tey jii booy seetaan série Adja, yow mi jeune bi di nga ne man may ami, kii dina ne may mami. Et je me dis c'est des points en commun. Et tey jii ñun ñii damaa bëgg Casa de Papel, ñoom professeur ñu ñëw kidnappé suñu famille, nañ ñu ñëw kidnappé, sàcc ñu ñun. Waaw, nañ ma sàcc, nañ ñu kidnappé, ay waay nañ ñu kidnappé.
Dégg nañ la, waa Casa de Papel dégg nañ la.
Et après Casa de Papel dañ ko tourné ba seen audience wàcc ba jeex tàkk, ba ñu jàpp ni film bi du amati. Waa Netflix jënd ko rek, affaire bi relancé wu.
Dëgg la. Jënd ko mu am succès, macha Allah.
Mu am succès.
Dëgg la.
Moo tax ñun nañu bu ñu dañuy Casa de Papel.
Mu ngi noonu de, mooy ku yàgg si teen rek baax fekk la fa.
Man de dinaa ko Jogoy la ñu waroon jël nag mu nekk seexu Arturo.
Wala ñii ñu ngi reer di jaay Casa de Papel.
Duuru mais Adja.
Sant leen nag naam.
Duuru daa xamul ne Seexu Arturo jombul baayam, xamul loolu.
Duudu.
Ni ko jogoy ne kaso jombul sa baay, noonu la ko Seexu Arturo jombul baayam nag.
Dama ne Casa de Papel, sam pap bu si doon see Pathé Sène, bu si nekkul professeur, du si nekk leneen. Wallaay. Du ko
Billaay professeur rek.
Da ngay font rek.
Rôle baa ngi noonu.
Da ngay font rek.
Wallaay wallaay.
Waaye mais maman, gërëm nañ la.
Yaay booy.
Non, maa ngi leen di sant yéen ñëpp vraiment.
Bàyyil ñu bàyyi la nga Fi mu toll nii sonn nga, sonal nañ la lool.
Yàkkamti gisaat. Ah.
Bu ko defee ma ne bàyyil ñu bàyyi la nga dallu, parce que fi mu toll nii xam naa ne sonn nga.
En tout cas kontaan naa trop, direct bi ça m'a fait super plaisir.
Waa Adja, Adja, Adja.
Ma def ko ak yéen.
Adja.
Waa Ngor.
Boo duggee ci direct, yaa ngi may dégg?
Ngor, daa mel ni sa connexion bi.
Waa dama ne.
Ah.
Boo duggee ci direct ñu invité la.
Su ma duggee si.
Boo duggee ci direct ñu invité la. Yaa ngi may dégg?
Dégguma la de, Ngor. Dafay coupé.
Allo, allo. Allo, test one a.
Oui.
Test one, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Mani.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Boo duggee ci direct ñu invité la.
Waaw.
Da ngay xaar ba animateur bi ne la Adja, ñu fi mu toll nii buñ sañoon nga joxe say dernière kii, daal di tàggatoo, nuyoo, nga soog a tàggatoo.
Ah, dama foogoon ni jeex na di.
Ah déet.
Waa acca bokk.
Émission nag du jeexee noonu Adja, fii émission la comme émission télé yu mag yi. Dama am sama équipe technique, am lépp, da ngay xaar ba ma ne la tàggatoo nga soog a tàggatoo, du noonu?
Acca. Ma ne ko acca bokk.
Voilà, léegi dama ni.
Naam.
Dama am suma deuxième invité, dama bëgg soo paree ak man nii bul génn, toogal nga seetaan kooku, bu ko defee nga daal di déglu la ñuy wax, du noonu?
Amul benn problème.
Ndax moom tamit acteur la boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko, mën li muy def lool, bëgg li muy def tamit. Xam naa ne mi ngi may dégg, su ma paree ci Adja daal di koy jël. Bu kenn dem, yéen ñi fi toog nii toog leen, ma jëlaat kooku.
Connexion bi.
Ñi ngi lay dégg, ñi ngi lay dégg, ñi ngi lay dégg.
Ñoo ne pat rek, caguñu de, ñoo ne pat rek, ñu ngi nii tax caguñu de.
Yéen may dégg.
Pat lañ def rek bu baax.
Ñi ngi lay dégg, ñi ngi lay dégg.
Acca xaama way Parce que lii defe naa son bu bees bu génn la, donc touché xol yépp vraiment, Amira.
Jërëjëf, jërëjëf Adja.
Je vous aime fort.
Nuyul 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 ma sama xarit yi, dégg nga?
Ñëpp dinañ ko dégg, Ngor.
Aïcha, nga nuyul ma maman ak papa.